Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin, sayyidil anbiyaai wa imaamil muttaqin, wa ala alihi wa asxaabihi wa man ixtafa asaarahum ila yawmi ddin. Wa baadu, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokku jullit yi, ñu ngi yeesalaat sunu nuyoo ak sunu ziyaar, di ci jiital imaam Yàlla jiital sunu kanam, teg ko ci loxo imaam raati Alxaaji Malick Niang, mbooleem imaam yi, ñaanal leen Yàlla sutura ak ijaaba ak xabul, Yàlla dàqal leen seytaane ak bakken, ba Yàlla buñ ci gis seen bopp, ñu Yàlla buñ ci gis sunu bopp, ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di nuyu mag ñi ci turu Baay Mbay Moroon, di leen ñaanal Yàlla dool leen yàggal sunu kanam, te Yàlla may leen wér, dolli leen kattan bu ñu mën di teew ci mbooloo mi. Ñi nga xam ne ña nga ca kër yi te wére di, Yàlla na Yàlla saafara leen, delloo leen seen sago ba ñu mën a teewaat ci mbooloo mi. Ñaanal ñi faatu yépp, Yàlla na Yàlla jéggal leen te yërëm leen ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Fa tabarakallahu, Yàlla boole ci ñi muy aar te sàmm leen ci mboolem masaib yi nga xam ne ñi ngi ñëw ci àddina. Fa tabarakallahu, comme niñ ko waxee rek, wa zakir fa inna zikra tanfaul muminin, ñu dellu fàttalante. Tabarakallahu, comme ni ko Yàlla sunu borom subhanahu wa taala sant yenent bi, yenent bi alayhi salaatu wasalaam wëlbatiku sant ko mboolem jaamu Yàlla yépp, ni balligu anni walaw aaya. Su ko defee, tabarakallahu, ñu waxtaan ci muñ, asabru, ndax muñ, jullit bi daf ko war a taqoo, waaye rawatina nag jamono yii àddina toll, xam ne jamono yi muñ la, ndax ku mënul muñ rek li lay gaañ dafay yomb, te muñ it nekk martaba bu rëy. Yàlla bi mu waxee yaa ayyuha allazina amanu ittaqullaha, wala isbiru wa saabiru wattaqullaha. Yaa ayyuha allazina amanu isbiru wa saabiru wa rabitu wattaqullaha. Mu wëlbati ko ni wastainu bi sabri wa salaati wa innaha la kabiratun illa ala alxaashiin. Sunu borom nee na jullit ndëgërluwaayam mooy muñ. Mag ñi dañu daan def bu leen dara gaaree lu nar a yëngal seen xol, ñu yeesal seen njàpp, naafila, sante ko Yàlla ngir Yàlla may leen xol bu ñu muñee lépp luy nattu lu bàyyeekoo ci moom. Ndax Yàlla moo wax ni bokk na ci li muy examiner jullit bi mooy ay nattu, wala nabluwannakum la Yàlla wax, dinaa leen nattu bi shay'in min al xawfi wal juu'i wa naqsim min al amwali wa anfusi wa samarati wa basiri sabirin allazina iza asabathum musibatun xaalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Waaw, ulaika alayhim salawatu min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Kon Yàlla li ñuy wax ni dafa aay ci xaritam, ndax ñi ëpp nattu ci àddina ñooy anbiya yi, te ñooñu kenn gënu leen. Waaw, ñi ci topp ñooy saxaaba yi, ñi ci topp ñooy awliya yi. Waaw, Yàlla da leen di teg ay natt yoo xam ni li ñuy waayoo ak Yàlla Ci leen Yàlla di nattoo ndax ñoom kat seen xol yi man Yàlla maa ci nekk wala nekkuma ci. Waaw, di leen teg yu diis yu metti. Waaw, natt yooyu nag du fi jóg. Waaw, du fi jóg ba ñuy dajeek Yàlla. Yàlla ni maa ameel pay ñi nga xam ni nattu ya ma leen doon teg ci àddina lépp def nañ ko muy sant Yàlla, ñu muñ ko. Waaw, inni jazaytuhumul yawma bima sabaru annahum humul faizun. Waaw, Yàlla nee na li may fay waaye muñ yi mooy su ëllëgee ma booleen ci way texe yi. Waaw, waaw, ak jazaytuhum jannatan wa xariran. Waaw, Yàlla nee na seen fay ñoom mooy ma tàbbal leen aljana, teral leen. Waaw, tax bu yowmal xiyaamee, bu jaam yépp dekkee war a dajeek borom bi subhaanahu wa taala, am na groupe boo xam ne ñoom dañuy dekki rek, malaaka yi jéetal leen leen acca intaliqu ilal janna, dem leen aljana, waaxu leen gaaw ngeen dem aljana. Yenn malaaka yi di laaj ndax lu tax ñi Yàlla attewu leen, ñu ni ñii ñooy ñi nga xam ne ñoo muñu nattu Yàlla doon teg ci àddina. Yàlla nag dina la teg nattu sa njaboot, dina la teg nattu sa soxna, dina la teg nattu ci environnement bi ngay dund, sa dëkkandoo, sa lépp. Waaye li mu ci xaar rek mooy nga nekk muñkat, waaw, nga nekk saabir. Waaw, comme ni ko mag ñi daan ñaane, wardini bil qada rabbi musabbirani ala balaika. Ndax ndogalu Yàlla nit mënu ko daw. Waaw, foo jaar mu egsi ci lu mu mën ci doon nag. Waaw, waaye la la ca Yàlla di xaar rek mooy nga nekk muñkat. Bu ñëwee rek doo jàmbat, doo yuuxu, doo saalit, da ngay delloowaat lépp ci Yàlla, xam ni moom rek mooy buur bi nga xam ni moo ko sañ te moo ko man. Waaw, Yàlla dina la nattu ci say soxna. Waaw, ndax wax na ni lenn ci soxna yi ak lenn ci njaboot yi fitnatun, ay fitna la ci yéen. Waaw, innama amwalukum wa awlaadukum fitnatun. Waaw, sa alal Yàlla dina si nattu. Waaw, nit yàqal la ko wala mu yàqoo ci say loxo. Waaw, ndax da ngay yuuxu, ndax da ngay poster ay Facebook, ndax da ngay def ay vidéo ci internet bi di yuuxu di saalit? Déedéet, da ngay muñ, nga sant Yàlla, xam ni Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala moo waxoon ni dinaa nattu sama jaam. Beneen bi tamit mooy muñ anil maxaasi. Waaw, wa sabrun ala taati. Waaw, ak asabru fil musibati. Waaw, sabru anil maasi mooy liy neex sa bakken, liy neex sa bakken te Yàlla daganalu ko. Waaw, ci alal, ci jigéen, ci àddina, loo xam ni bakken bi bëgg na ko te Yàlla daganal nu ko, nga fexe bañ caa tàbbi. Waaw, ndax bakken bi dala ciy xiir ci lu mu neex-neex, ndax bari na lu nit di def te woowe boppam ab jullit, waaye bakkenam moo ko ci xërtal. Waaw, wa nafsin wa ma sawwe, nu ko waxati, wa nafsin fa alhamaha fujuraha, wa nafsin wa ma sawaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha, xad aflaha man zakkaha. Waaw, ki mucc mooy ki tere bakkenam mu bëgg koo tàbbiloo ci li neexul Yàlla, moo xam alal bu lewul la, waaw, moo xam ak lu mën a xew rek. Waaw, surtout lu xew ci àddina, carte bu bari bi. Waaw, léegi kon boo dem teg nañ fa pari foot pour xale yi di carte. Waaw, ak yeneen yi xam ni phénomène la àdduna ko indi, nga xam ne ñàkk dañuy wax ni pauvreté bu bari moo ko indi ci àddina, nga bañ ci tàbbi.
Waaw, ndax bul gis nit am oto wala mu sol yére wala mu yor portable bu cher nga ne lii dinaa ko am. Da ngay dem liggéeyi ko. Waaw, soo ko liggéey Yàlla mën na la koo may. Waaye nag bul sàcc alalu jàmbur, bul rey nit pour am, bul mooy Yàlla pour am. Yooyu yëpp da nga ko war a xeex ak sa bakken, muñ bànneexu àddina yooyu ngir mu tàbbal la ci lépp loo xam ni ci lu Yàlla tere la, nga muñ ko ba bañ ci tàbbi. Waaw, da ngay gis jullit ñi daan am jullit lañ, mais dañuy naan sàngara. Waaw, ak yeneen ak yeneen. Waaw, li ma benn waaye bu neex wax, ma ne ko sëriñ bi doo takk ñaareel, mu ne ma non, man je préfère pas ça, dama préfère rek di doxaan. Waaw, noonu la ma ko waxee. Ma ne ko waaw, lu tax? Mu ne ma parce que madame dafa compliqué quoi, boo takkee ñaareel fii boo ñëwee dañ lay fitnaal ci kër gi. Waaw, ma ne ko yow madame nga ragal mais ragaloo Yàlla. Waaw, yooyu Yàlla nañu ci Yàlla musal. Waaw, te nag na ma Yàlla baal, gaa yi bañ takk soxna ñaareel ñoo dàq doxaan ci àddina. Waaw, yooyu yëpp nag bakken moo la ciy xiir. Waaw, waxuma paa yi am benn jabar nag, paa yi ñoom ay jàmbur lañ ndeysaan, kalaasu imam gi lay wax. Waaye muñ moom nit da ko war a def anil maasi. Waaw, parce que da ngay am looy bëgg, wala waxtu jaamu Yàlla jot, waxtu julli jot, nga nekk ci leneen, ci meeting bi, ci football bi, ci grand place bi. Yooyu yëpp jotaayu bakken la. Léegi nag da ngay xeex ak foofu sa bakken, ni kat bakken bi man kat doo ma teree defi sama farata. Waaw, yalumu jismi daaban fil julus bila ilmin wala amalin wa nafsu xaraaru. Sëriñ Tuubaa nee na léeg-léeg bakken bi xeex ak jëmm ji ci bërëb yoo xam ni Yàlla daf koo araamal, waaye jëmm ji day bëgg a dem, day bañ sax bakken bi ni ko di nga dem. Waaw, kon yooyu yëpp nit da ci bàyyi xel. Waaw, ba tey asabru ala taati mooy jaamu Yàlla, taxawaay yeeg toogaay yeeg jël sa alal di joxeeg dimbali say mbokk ak teral wuy jureeg coono ya cay am yëpp danga koo war a muñ. Mooy asabru ala taati. Soo demee Màkka coono ya fay am yooyu yëpp danga ko war a muñ. Waaw, bul bokk ci ñuy jàmbat mukk. Waaw, bu ko defee tabaarakallaahu, sëriñ bi dafa wax ni dafa am ay mbokk yoo xam ne dañu am aajo ci seen tawat, am ci benn sëriñ daara boo xam ne moom dafa tawat, ñu koy laajal ndimbal ngir Yàlla ñu mën ko taxaw ba mu ànd ak wér-gu-yaramam. Xanaa ku mel ni maam Ngor mu jóg ak ci jigéen ñi ku mën a laaj rek nga laaj ko. Beneen bi imam Salih dafa wax ni ñu fàttali nit ñi ngir it ku ne am nga ci responsabilité ci li xew ci réew mi ci wàllu deegu bari gi am. Xam ni bés bu jot nga dégg ñu rey na nit, agressé na nit, jël alalam rey ko. Mu ni loolu bokk na ci li ko mën a saafara mooy lu mel ni peine de mort ñu delloowaat ko ci réew mi, ndax amoon na fi ci jamonoy Senghor ba 2007 la fi jóge ci nguur gi fi nekkoon. Waaye jotaat na jullit ñi tamit wala réew mi yépp taxaw pour ñu delloowaat peine de mort ci àttey réew mi, même bu ñu mënul jël àttey sharia yépp sax, am na ci loo xam ne ñépp a ko bokk. Comme dañuy wax ni réew mi réewu laïc la, su bëri ci la ñuy lay, waaye anna nafsa bi nafsi rek, ku rey bakken ñu rey la. Su ko defee loolu dina wàññi giraawaale yi nga xam ne am na ci réew mi ci wàllu agression ak wàllu faat bakken. Loolu nag ñépp ñoo ci mën a taxaw. Waaw, te bokk na ci li koy dindi mooy pouvoir législature bi nga xam ne ñu ngi koy waaj a wote ci weer yi di ñëw. Ku nekk it dem ci ak sa xel, ñiy laaj it Nga xam ne ñooy toogal askan wi ci Assemblée nationale, ñoom it ñu mën a bàyyi xel soxla askan wi ci lu jëm ci wàllu yu mel noonu, rawatina pénalisation bi ñuy wax ci homosexualité yi. Ku ne xam ne loolu bari na, te li tax ñëpp war ci taxaw, jamono moo toll foo xam ni ku nekk ci ñun, même boo ci muccee ngir say valeur, say njaboot mënuñ cee mucc. Waaw, say njaboot mënuñ cee mucc, ndax àddina moo ko indi ba tey, mi ngi ci école yi, mi ngi fépp. Waaw, mondialisation la ñu wax, te sunu état yi, damay wax ni ñoom du état buy dox ci diine, ñoom ci seen intérêt la ñuy dox. Te tubaab yi nag, comme ñoom, ñun lépp lu ñuy jëfandikoo ñoom ñoo ñu koy jox. Léeg-léeg it ñu sërëxal ñu ay ndëgg sërëx ci jëm ci wàll yooyu, indi liberté totale, ni doomu aadama bi daal dafa war a dundee nu ko neexee, te Yàlla préparé wul pour doomu aadama bi dund nu mu ko neexee, daf ko wutal ay règle. Wa tilka xududullahi fala taxtaduha. Nit ku nekk am na foo war a yem ci sa dund, am nga loo war a def, am nga loo warul def ci ay ñaawteef. Yooyu mooy waral ku mel ni Imam Salih wax ne nañu fàttali loolu jullit ñi. Kon yu mel noonu ñépp war nañ ci mën a ànd, waaye tamit di ci ñaan Yàlla ngir Yàlla doon nañu sutura ba Yàlla musal ñu ci, waaye musal ci suñu njaboot, waaye musal ci réew mi. Musiba yu bari am ci réew mi, Yàlla nañu ci Yàlla musal, mooy faat bakken yeeg yooyu yëpp, Yàlla nañu ci Yàlla musal ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mais Yàlla na ci Yàlla musal suñu njaboot. Li kilifa yi di wax it mooy ñu taqoo di ñaan ak di saraxe. Jamono ji surtout ñaan ak saraxe, ndax ñaan dina tax balaa buy wàcc sunu borom fànqal la ko. Waaw, sarax it dina tax musiba buy wàcc sunu borom fànqal la ko, waaye dina la fajal sa aajo. Waaw, istainu bi duaa yi. Waaw, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne da leen dimbalikoo di ñaan ngir Yàlla mën leen fajal seen aajo. Wazhabu balaakum, ngeen dàq balaa yi ñëw ci àddina, te lii di ñëw ci àddina balaa la. Waaw, yu balaa bu bon la, Yàlla nañu ci Yàlla musal ñun ñëpp. Kon nag li koy dindi, bokk na ci ngànnaay yi ñu Yonent bi joxoon, mooy ñuy ñaan tey saraxe. Fa tabaarakallaahu, di ñaan Yàlla, yàlla nañu Yàlla may dégg, yàlla nañu Yàlla may topp, yàlla na Yàlla defal ñu jàmm ci sunu réew, waaye jàmm jooju yàlla na ko Yàlla tasaare ci àddina bi. Di ñaan it mbokk yi waaj ngir dem Makka def seen farata, Yàlla jàppale leen, Yàlla aar leen, yiir leen, yóbbu leen ci jàmm te delloosi leen ci jàmm te nangul leen seen aj. Di ñaan it ku demagul, yàlla na la Yàlla jàppandal yoon boo demee, bi jaahi nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Wa axiru daxwaana alhamdulillah, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.